الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen balu àq te di leen balaax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la ñuy ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa général kullu Baye Fall, mu yàgg fi lool te wér. Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, ci ndigalul Serigne Moussa Diakhaté Xaadimul Xadim, kilifa ak Saxum Touba TV, seetu murit yi, seen émission bi nga xam ne mooy xamle jumaa yi ci dëkk bi. Tey ñu ñëwoon fii ci jumaa yi, fii ci garabi Sëñ Ibra. Ku bëgg a dëgg xam dëgg-dëgg liggéeyub Saxum Touba TV, seetub murit yi ci jumaa yi, da ngay topp Saxum Touba TV, seetub murit yi. Tey ñu ngi fii ci garabi Sëñ Ibra Mbàkke, fii ci garage Zéro. Dinañ ànd ak yéen ci jumaa ji, bayaan bi, xutba bi ak mbooleem li nga xam ne mooy taarixu jumaa ji. Ku ko bëgg a xam da ngay topp Saxum Touba TV, seetub murit yi. Jërë ngeen jëf, ñu ànd ak yéen ci jumaa ji.
Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen baalu xaq ci jaamu Yàlla gu màgg gi ñu romb di tabaski, di ñaan Yàlla baal nu te déggal nu. Bu ko defee sunu waxtaanu tey dañuy fàttali sunu bopp, di leen fàttali tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, rawatina jamono ji, muy doomu aadama bu tolloo fi nga xam ni mënalatul boppam dara, ana ndaka lañ koy taxawoo. Te loolu mooy bu tëddee ci feebaru tawatul dee, muy sukuraat. Di tomb bu am solo nag bu mat a bàyyi xel, kenn ku nekk war koo xam, muy góor muy jigéen, ba ci soxna sax bu mu ko xeeb, ndax xamul kañ lay toog ci biir néegub sëyam, ab téléphone am sone, ñu ne ko sa waajur sàngam, moo xam yaay la wala baay, daa sonn lool, rawatina yaayam, mu war a ñëw taxawu ko. Ki nga xam ni dafa nekk ci sukuraat daa toll diggante boo xam ne si bu doy waar la, bu garaaw lool, ndax diggante bi nga toll ci tàqalikook àddina jëm ci dunduk barsàq ak ruux di génn, foofu nit ki du mënal boppam dara, du xàmmee di sax ak njabootam, waxuma la ak ay soxnaam. Ña ko jege nag am na yoo xam ne si ñoo ko ca war a dimbali, lu mel ni di yëkkati baatub laa ilaha illallah ndànk ngir mu wokk, te bañ koo wax naan ko waxal laa ilaha illallah. Dañuy bëgg lool ña nekk ca wetam naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, xëy na noppam for ko, aw làmmiñam tudd ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit ki aw làmmiñam bu mujjee wax laa ilaha illallah mu dugg àjjana, su mujjee wax laa ilaha illallah rek tàbbi àjjana. Suñ ko dee sikkar nànk nag ba mu wokk nañ noppi, bu kenn waxaat dara. Waaye buñ déggaatee moom mi nga xam ne daa tëdd ci lalub sukuraat waxaat genn kàddu lu mel ne may leen ma ndox ma naan, wala wëlbati leen ma, wala bësal ma saaf nangam, su boobaa bu waxaatee geneen kàddu nag nañ répété waat laa ilaha illallah ndànk ba keroog mu koy wax. Loolu lañ gën a bëgg. Ña fa toog it Sopp nañ lool ñu may ko ndox doonte laaju ko, ñu fexe koo may ndox mu naan. Su ko laajee nag moom daa war, waajib la ñu may ko ndox mu naan. Bëgg nañ lool itam képp ku fa nekk te mën a jàng sóoratul Yaasiin mu jàng ko ndànk ak sóoratu Raad, bu leeree nàññ ni kii daa nekk ci xar-xarle, daa nekk ci sukuraat. Waaye liñ koy defee, nit nekk ci feebar rek nga ni xaaral ma jàngal ko bi Yaasin ñaan suñ borom, loolu it jullit bu nekk war na koy daw. Sopp nañ nag moom bu la leeree nàññ ni kii mi ngi ci sukuraatus ndee, nga jàngal ko sóoratu Yaasin ndànk ak sóoratu Raad, day woyefal sukuraat ñaari saar yooyu. Su ruux gi demee ba génn, ki koy gëmmal lu jekki-jekki rek ñëw gëmmal ko, ndax ruux gi bu génnee gis bi day topp ruux gi. Su toppee ruux gi nag su boobaa daan xajji. Ki koy gëmmal nag dañuy sopp lool, dañuy bëgg lool mu wax baat yi bismillah wa ala millati rasulillah. Su ko mënul mu wax bismillah képp, waaye dañuy bañ mu gëmmal ko noonu rek, ndax ab jullit léppam sikkar la, léppam sikkar la. Bi yaay ji tollee ab diggante ba yëg aw mat, dangay gis ni soxna yaa ngi commencé sikkar yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Bu juddoo sikkar lañ njëkk a def ci ay noppam, nodd ci noppam ndeyjoor, liqaam ci noppam càmmoñ, léppam ay zikkar la. Ba dañuy bëgg lu muy def it mu teg ci baat bu sikkar. Buy toog bismillah, buy lekk bismillah, bu noppee alhamdulillah, buy dugg ca wanag wa la muy sikkar, buy sol yére la muy sikkar. Lu nekk bu koy def daa war a am lu mu sikkar, am na luñ ko programmé lu mu war a wax. Lislaam jullit bi fu nekk am na programme bu mu la jox ni la lii nga war a wax. Booy dem, boo jotee ak soxna si, lépp am nga loo war a wax. Bu demee nag ba ni xaj ji nga xam ne lii mooy ak gëmmam bu mujj ci àdduna, su boobaa war nañ koo zikkaral. Bul ñëw rek gëmmal ko. Bismillah wa ala millati rasulillah. Bëgg nañ itam nga laabal ko, nga laabal ko ci màkkaan mi nga xam ni fi la tëddoon di jànkoonteeg tawat lu metti loolu di sukuraat. Nga laabal ko ba noppi doo koo siiwal, nga doggali ko yow mi ko fekk, ndax ruux gi génn daa metti. Gàtt bi ma jàpp rek di ko lewetal, damay gis ni lu nekk dina ko def, dina wéq, dina tuur ndox, lu nekk dina ko def. Doomu aadama it noonu, bu ruux gi génn, ku nekk ak anam nga nga xam ni noonu lay jëflante, loolu lay amee ci moom, noonu lay génne. Kon sopp nañ lool ka fa nekk mu laabal ko, doggale ko, doog koo gaaw a siiwal. Siiwal ko nag moom gaawee ko dafa dañ koo bëgg lool. Nit ki bu faatoo ñu gaaw siiwal ko, dañ koo sopp lool. Bokk na ci it ñu dindi yére yi nga xam ni moom la yore woon ba muy def sukuraat, wutalaat ko yeneen yére. Sang am néew, sangum néew ki nga xam ni dafa juddu te juddaalewut bakkan, mooy yuuxuwut, kooku kenn du ko sang. Waaye képp koo xam ne si bi mu juddoo xam nañ ni juddaale na bakkan rek, dañ koy sang. Su dee jullit dañ koy sang. Cangaay la ñetti cangaay la. Su fekkee ñetti cangaay li mëtewut yaram yi ñu def ko juróomi cangaay, su mëtewut yaram yi ñu def ko juróom-ñaari cangaay. Waaye dañuy bëgg cangaay li tóol. Cangaay li leen li ndoxum kese lay doon, ndox ak ndéem, leen li ndoxum kese, leen li ndox ak gët. Ndox ak ndéem ba amul ñu jël ndox ak saabu ba mu yaram ba mu set. Cangaay li ci digg li ñu càng ko cangaay farata, bu noppee tegaal ci ndox moo xam ne si dafa am parfum, dafa am gët, kaafuur ak yi ci aju. Su dee borom kër, ki ñu gën a bëgg mu sangu ko mooy soxnaam su ko ñemee. Bu dee soxna si, ki ñu gën a bëgg mu sangu ko mooy borom kër gi.
Su fekkee yooyu amut, nit ki bi muy dund mu ni su ma génne àdduna ma diw sangu, kookoo ci gën a yey nag, muy alwaas yi, kookoo ci gën a yey. Su fekkee yooyu yëpp amul nag, comme niñ koy wax defee rek, daanaka boo demee ca barab ya am na ñoo xam ne si loolu mooy seen liggéey. Waaye bu dee nag ci wetu soxna si, soxna si moom daa noppalu. Jigéen ñëpp mënuñu, kenn mënu koo sang, amuñu genn jigéen gu ko sang. Ndax góor day dikk di ko sang? Déedéet, góor du ko sang, dañ koy tiimal. Te tiim gi sax dañuy bëgg loxo yi mu yem ci tikku jare yi, mu yem ci tikku jare yi fii rek. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te jullee ga it, julleem néew ngëneel la loo xam dafa bari ay ngëneel yoo xam ne si, ndax julleem néew fardu kifaaya la. Julleem néew fardu kifaaya la, waaye jëmmi jullee gi daa bari ay ngëneel laa bëgg a wax yu rëy rëy. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min muminin yamuutu fa yusalla alayhi ummatun min almuslimin yabtaxuuna an yakunu salaasa sufuufin illa xufira la. Nee na nit ki bu faatoo ñetti sàppe jullee ko rek Yàlla jéggal ko. Moo tax gis nga bu mbooloo mi bëriwul sax dañuy sopp ñu fexe koo dagg def ko ñetti sàpp. Lu mel ni mbooloo mi 15 nit la, ñu def ko juróomi sàppe, sàppe su nekk juróomi nit, muy ñetti sàppe, ngir wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jële ci Aysa mu ni saa bu nit faatoo lu mat 100 nit jullee ko, sàkkul ko suñ boroom ak ramm ak njéggalam, Yàlla jéggal ko. Ñu wax ñi 100 ñoo xam ne si ne dañoo amee ak ragal Yàlla. Kon nit ki ne góorgóorlu ba Yàlla na yeex ne mëntu ñàkk, moo xam sama waajur la ku mu mën a doon, su fekkee ni maa war a taxaw pour taxawu ko, naa yëgle bu baax a baax a baax ngir mbooloo jullee ko. Duma patam patamee rek suul ko. Donte nag bëgg nañ nga gaaw suul ko lool su dee ab julli la bu nekkoon ci ak mbaax, waaye noo ko mën a yëglee ba mbooloo mi bari moo gën, moo ci ëpp solo muy gunge ko. Xam naa dinaa dikk léegi ci wetu sarax, dégg nga ñu bari dañuy toog foofa xëy na di dank mburu yaa yu mel noonu di ko waajal, waaye li néew bi gën a bëgg mooy ñu ànd ak moom dem jullee ko, ànd ak moom dem suuli ko. Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Silkul Jawaahir ni nit ki buñ ko jullee ba noppi boor koo suuli, am ñu nar a dellu, roox gi ci boppam moo leen di kar, naa leen maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, bala ngeen a dellu ca delluwaaya ànd leen ak man ba jébbal ma saa borom. Sëñ Tuubaa ne roox gi lii lay wax. Mboolem fu mu toll rek, xëy na dañ ko bañ a bañ, dañ cee bañ a dugg waxtu wi gën a gudd, waaye fu mu toll rek am na lu roox gi dégg, am na lu roox gi wax. Ci bi mu nekkee ci sukuraat ba buñ koy dugal di ko sang, am na kàddu gu muy dégg. Ba buñ jëlee càngaay di ko càngaay ba mu des nopp yaak bët ya, moom roox gi am na lu muy wax. Ca jamono bañ koy bomb, roox gi am na lu muy wax. Roox gi du bàyyi leen. Moo tax nit ñi dañoo jàpp ni niñ ñemeem néew rek léegi jamono ji dañ koo ñeme lool, dañuy yàkkam di sax am néew lool, ndax événement lañ koy def. Xam naa bu ma dikkee ci wetu sarax gi danañ ci gën a leeral bu baax a baax. Fekk yoote aji dem ji dafa nekk ci ay diggante yoo xam ne si yu doy waar la. Ndax bu fekkee ni ñiy sang ñu ngi sang, day yuuxu yuuxu goo xam ne si ñépp a koy dégg ba mu des nit ak jinne. Mu ni ay yéen ñi may sang, maa ngi leen di ñaan bu leen ma sotti ndox mu sedd guyu, ndax sama yaram wi lépp ay góom la ngir ruux gi doon génn ci man. Yuuxuwaat ay yéen ñi may sang, maa ngi leen di ñaan bu leen ma sotti ndox mu tàng jépp, sama yaram wi lépp ay góom la ndax ruux gi doon génn. Nii la ko Sëñ Tuubaa nettalee ci Silkul Jawaahir. Ay yéen yi may sang, maa ngi leen di ñaan bu leen ma bomb bomb bu dëgër, sama yaram wi lépp ay góom la ngir ruux gi doon génn. Waaye ñoom duñ ci dégg dara, dañuy jëfandikoo leen lislaam sant képp. Buñ noppee ba teg càngaay di muur, buñ demee bàgg ca bopp ba dana daan leen ay yéen yi may sang, maa ngi leen di ñaan bu leen muur saay gët lu dul damaa gisaat saa njaboot, xool leen, gisaat saay soxna, ndax tey jii laay njëkk laay tàqali ko ak ñoom te dootuma leen gisati mukk. Lii lay ñaan ñi koy muur, nga xam ne ñu ngi koy teg càngaay. Ba buñ koy jullee it dana dégg ak kàddu ci asamaan. Ba buñ ko tegee ci kaw jaat bi, Ba buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel, lu fu mu toll rek dina am lu mu dégg. Yooyu mat a bàyyi xel la. Moo tax sunna bëgg lool nit ki bu fi jógee ku fa mën a dem mu dem ko ñaanal ko njéggalu boroomam, tinu ko ci boroomam. Ndax fi mu ne nii jeexal na takk ci àdduna, mi ngi dëgmal boroomam. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Jullee gi it niñ koy defee ci tënk rek, jullee gi niñ koy defee ci tënk mooy amul ay farata waaye am na ay ponk. Bi ci jiitu ci ponk yooyu mooy nga yéene ngir jullee néew bi, nga yéene ngir ràmm ko, nga yéene ngir jéggalul ko boroomam. Su fekkee ni kenn la nga yéene kenn ki, bu dee mbooloo la nga yéene mbooloo mi, nga yéene ko. Ñeenti kàbbar lay doon. Kàbbar bu njëkk bi imaam moom mën naa yëkkati kàddoom ca kaw ba ci yeneen kàbbar yëpp, waaye bu dee kàbbar yi ci des, bu dee yeneen kàbbar yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw duñu yëkkati seen kàddu ci kaw, duñu yëkkati seeni loxo, bëgguñu it kuy jottali. Waaye su fekkee ni mbooloo mi daa takk lool nag ba jéggi dayo, nga xam ne imaam bu kàbbaroo ni ña ca ginnaaw duñ ko dégg, su boobaa nag mu doog a nekk daruur yi ñu doog a jottali. Kàbbar bu nekk daa am luñ ciy jàng. Bu dee ni nga xam ne noonu la sëñ bi jàngalee te sunna saxal ko, kàbbar bu njëkk bi da ngay sant suñ boroom, alhamdulillahi alladi amaata waxya, alhamdulillahi alladi yuhyil mawta ba mu jeex. Soo mënu sax nga jàng alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex, fatiha. Kàbbar bu njëkk bi sant sa boroom lañ la digal. Kàbbaru ñaareel bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doonte nag jullee xaw na am ay anwaax yu am na ay wuute yu sew ruuj, waaye li gën a fës ci fiqu Maalik nii lay doon. Bu ñaareel ba nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Boo mokkalee salaatu ibrahimiya moo gën, boo ma ne mokkalee geneen salaatu yi nga def ko. Kàbbaru ñetteel ba nga ñaanal néew bi, allahumma innahu abduka banim jeexe. Dégg nga, kàbbaru bu mujj bi nag nga ñaanal mboolem way dawli yépp, ñaanalaale mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf. Bu la neexee nga ñaanalaale sa bopp. Soo ko mënul nag comme niñ koy waxee, boo defee allahumma bismillah wa salaatu wasalaam ala rasulillah, allahumma ixfir lahu warhamhu, am na ñu koy def. Waaye nag boo mokkalee ñaan gi moo gën, rawatina ki nga xam ne mooy jiite, dañu bëgg lool mu man ñaan gi, rawatina kiy jiite. Su ko mënul na joxe ngànt, dégg nga, su ko mënut na joxe ngànt. Moo tax damay wax ni ku nekk war a jàng, waaye kilifaa ci raw, kilifa moo ci raw. Démb rek am na benn kilifa bu may woon ndeysaan ci wàllu miiraas, may waxtaan ak moom ma noppi, mu ne ma ah lii de dinaa ko gëstuwaat. Ma ne ko ah kay, ku nekk gëstuwaay yéen a ci raw, ndax da ngeen toog léegi ci jotaay ñu woo leen wax leen loo xam ne si ci diine la jëm. Dégg nga, loolu moom dañ leen ciy taamu lool. Dañuy wax ni ndeysaan am na benn mbokk mu noppaloon, kilifa gi ñëw bëgg koo jiite, xëy na ngir bëgg daraja rek ndeysaan. Waaye bu demee ba nga xam ni dem na ba jub néew bi war a taxaw, am ko fettaxu ni kooku de kilifa la moom, te kilifa moom am néew buñ koy jullee dañuy wax ci kaw, dañ koy béral. Mu daal delluwaat ginnaaw. Ka ko fettaxu woon ne doo ko ñëw jiite ko, daal di koy yalu. Bi mu ko yaloo, bi ñu sëlmalee nag ba denc ba noppi, mu ne ko yow lu tax nga ne ma dañ koy béral ba noppi dikk di ko yalu? Nga ne ko, mu ne ko julleem néew kenn du ko béral, ku mu mën a doon dañ koy yalu. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Ci wetu denc gi it, buñ demee ba war koo denc foofu it, lu ñu mën a jël sunu waxtu ci néew bi moo gën, luñ ci mën a jël waxtu rek moo gën, ndax day soxla ay ñaan foofu. Suñ soxla bu andi na ci yu baree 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 bari ci ay ñaan yoo xam ne si daf koo soxla. Bala may dugg foofu damay wax ni bu fekkee nañ laa rawee da ngay julli néew ñëw fekk ñu kàbbar benn kàbbar, rawee nañ la benn kàbbar, bu imaam sëlmalee bu fekkee néew bi ñu ngi ko tëral yëkkateeguñ ko, sañ ngaa fay kàbbar yooyu, moo xam benn kàbbar lañ rawee wala ñaari kàbbar. Waaye fu ñu yëkkatee néew bi rek mën ngaa sëlmal, fu ñu yëkkatee néew bi rek mën ngaa sëlmal. Ca wetu denc ga nag dañuy bëgg yow mi nga xam ne yaa koy tinu nga jiitu ko ca pax ma, loolu lañ gën a sopp, na néew bi mujjee ñëw.
Waaye ñu bay dañ naa xajal leen ko mu jàll, moom dafa war a taxaw tuuti, ndax ku ñuy tinu dañ ko war a jiitu fañ koy tinoo, dañ ko faa war a jiitu ñaan fa ay ñaan sax bala mu agsi, loolu moo gënati. Foofu it rawatina déegi ni mu baree jamono ji, rawatina Baqiya, loolu moom xëy na bu ko kilifa yi déggoon dina baax lool. Ci xat-xatloo bi day gis ñaari pax yu denn, ñaar ni di dencandoo benn néew, kee di wax ca kaw muy zikkar, moo xam day yëkkati baatub laa ilaaha illallaah wala day yëkkati xasiida. Waxtu wi ñuy dencee gisuñu fenn ci mbindum Sëriñ Tuubaa wala kenn ci borom xam-xam yi ñu ni nañ taxaw ci wetu bàmmeel bi di yëkkati laa ilaaha illallaah ci kaw, wala ñuy jàng xasiida kuréel taxaw fee di kuréel. Déedéet, li ci ëpp suñu xër képp la. Te lay sunna lépp ni selaw, lépp ni selaw, kenn ku nekk di déyaaleeg sa boroom ak foo mane ngir yéene ko aji tëdd ji nekk fii. Loolu lañ gën a bëgg. Ba ñu nag suñ demee ba denc bañ dem nga des fa nag, noo mën a yëkkati ci xasiida ci barab bi gën moo gën, noo mën a yëkkatee rek baax na. Alxuraan loo ci mën a yëkkati yow képp a fa nekk baax na, sikkar goo man baax na. Waaye jamono ji nga xam ne ñu ngi toll ci denc ko, dañuy bëgg lépp ni tekk ni selaw. Loolu xëy na kilifa yi buñ ci taxawoon, nga xam ne kii may taxawu moom maa ko war a taxaw, bu ñu yëkkatee nga jox leen gànt nag, te ci teg ko ci ay teggin nag, nga jox leen gànt waaye nga teg ko ci teggin, lu am solo la. Te it nga bañ koo yàkkamti, nga teel a wax mbooloo mi ni ku yàkkamti moom bay boo nga yeewee ko, da nga leen teel a dij. Waaye ñun ñëpp a yem, daanaka bu denc bi yàggee rek ñu commencé génn dugg ci oto yi dem. Moo tax ku nekk na góor-góorlu ci jaamu Yàlla, saa bopp lay tàmbalee. Xulhuwa yi ñuy jàng ak muy 40 lixlaas yaak 100 lixlaas yaak 100 bismillaahi rahmaani rahiim, 1000 bismillaahi rahmaani rahiim, séddale kurus yaak am na solo lool. Waaye ko bàyyi xel ba teelaa jaamu Yàlla perte nga. Nit ñi seen yitte bopp lañ nekk de, tëluñu kenn, seen yitte bopp képp lañ nekk. Ñay teewlu xul huwallaahu ahad yi ñu néew la ca, ñu néew la ca. Am na koo xam ne si ma ngay jàngi lixlaas waaye mi ngi xalaat place ba nga xam ni moom la tijj, kenn nekku fa. Dégg nga, téléphone ba sonné na mu ne ko jaay ko nangam. Am koo xam ne si mi ngi xalaat su ma noppee nag programme rek lañ nekk foofu. Am ñoo xam ne si sax danañ sori lool ngir toog di waxtaan rek, dañuy waxtaan bañ fëgg leen ñeen joxe nañ ndigal, jàng leen nangam ak nangam. Foofa bul àggee bul xaar ñuy joxe ndigal, loo man cee sikkar sikkaral. Saa buñ joxee ndigal nag man ngaa ate sa sikkar soosu nag jëfe ndigal loolu. Waaye bu toog képp rek teew sa làmmiñ di xaar, toogal di boo mënee sax allahumma ixfir lahu warhamhu, Yàlla Yàlla na nga ko yërëm te jégal ko. Del bari loo koy wax, del bari foofu looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax julli gi ngay julli ci yonent bi sax ci wetu barab yi rek Yàlla mën naa jéggal ci ñi nga war, ci ñi nga xam ne yaa ngi seen wet ñu denc leen, Yàlla mën na leen a jéggalaale. Bu toog képp rek mel ni benn esthétique di xaar ñu jox ma ndigal, loo man ci ay zikkar defal ba keroog ñuy joxe ndigal. Noonu lañ ko bëgg. Suñ demee bay dugal it wala bala ñu koo dugal it bëgg nañ nga tibb ci suuf su yees, jàng faatiha benn yoon, loolu sëñ soxay boo ko wax, jàng inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, tifli ko ci ñaan Yàlla jéggal ko. Sëñ soxay bu ne loolu kuñ ko defal dee su ko mbugal ci biir bàmmeel. Boo demee ci Xuratul Ayni da nga ko ca fekk. Mu waxaat ba tey foofa ni kuñ bindal bismillaahi rahmaani rahim ci biir bàmmeel jàllawle ko dee su ko mbugal. Kon ñoom mi jiitu moo dañ ko faa war a jiitu defal ko yooyu yëpp. Waaye it buñ demee ba dugal ko itam, kii dugal bëgg nañ mu wax le bismillah wa ala millati rasulillah, loolu bëgg nañ mu wax. Su ko defee itam buñ demee ba koy suul dañuy bëgg tibb bu njëkk bi nga xam ne mooy dem ci kawam mu tudd ci lii minha xalaqnaakum, tibbum ñaareel ba mu tudd ca lii wa fiiha nuiidukum, tibbum ñetteel ba mu tudd ca wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Loolu bëgg nañ ko.
Bu ko defee itam sarax, sëñ Soxay moom doo wax ni sarax dañ koo sib. Néew bi nag lim gën a bëgg ginnaaw bu fi jógee mooy ku ko ñaanal, moom la gën a bëgg. Sëñ Tuubaa ne lim gën a bëgg dëgg nag mooy moom mu jugal boppam dem def ak jaamu Yàlla, waaye li nga xam ne moom lañ koy defal ci ginnaawam, ñu ko koy defal, lim gën a bëgg ñu defal ko mooy ñu ñaanal ko am néew, loolu la gën a bëgg. Moo tax sëñ Soxay bu ni képp ku julli ñaari ràkka ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci bàmmeelam, wala ci guddi ñaareel bi, wala ci guddi ñetteel bi, ñetti guddi yooyu nga jàng ci Faatiha ak ayatul kursi ak alhaakumu takaasur bu nekk benn yoon, qul huwallaahu ahad 11 yoon, ñaar ràkk yépp loolu ngay jàng. Boo sëlmalee ni yow suñ boroom, julli gi julli naa ko te xam nga li ma ci jublu, maa ngi ñaan yiw wi Yàlla na nga ko yóbbu ci barabu diw sàngam. Sëñ Soxay bu nee na képp ku def loolu, Yàlla dina jéggal ki nga defal loolu ci biir bàmmeelam, Yàlla dana ko baal, te dinañ sotti ci bàmmeelam ay xéwal yu bari. Yow mi ko def dinañ la bindal tuyaaba ji baree bari, te bala ngaa faat da nga gis sa këru àjjana. Nii la ko sëriñ Soxay bu waxe, te moom ku dund sunna la, ku xamoon sëñ Soxay bu ku dund sunna la. Ba ci xeeti julli yi ñuy def ci jumaa yi sax, muy xeeti sunna yi nga xam dañ koy def di ko def jumaa ji te lislaam waxoo yi nañ koy def ci pénc yi, ku demoon ci fi sëñ Soxay bu newoon ci jàkkaam dëgg, ay xeeti jàngal Alxuraan dawuñu ko def foofu, am na beneen barab bu ñu ko daa def. Ku dundoon sunna la moom sëriñ Soxay bu. Kon lu mat a bàyyi xel la ñaan googu. Comme niñ ko waxee léegi, muy sarax. Sarax moom lislaam xamu ko, lislaam amul benn àtte boo xam ne si taxaw na ni comme sarax yi ñuy def lislaam xamu ko. Jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni doomu baayam bu tax ba mu faatoo muy Jaafar Ibnu Abi Taalib, Jaafar Ibnu Abi Taalib ci xeex buñ naan Mu'ta, Yonent bi dafa wax ni yéen waa koñ bi togg leen yóbbul waa kër Jaafar, tey taluñu ko, tey taluñoo togg. Abubakar nee na sunna soosu moom lañ daa doxe ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi, ba bi fi Yonent bi jógee noonu lañ daa doxe ci sama xilaaf. Nga xam ni moom jamono Yonent bi lii moo ni woon sunna, nit bu faatulee waa koñ bi ñooy tibb yót ko ndax talatuñ ko. Waaye nag jamono di dox, jamono di dox ba aada yeewuñu, aada nag daal di indi baatu sarax, teg ko ba noppi, xam na ni lislaam xamu ko, mu teg ko ba noppi nag indi ko ay argument, xaw koo gaafal ci ay wet. Boo seetloo aada saa buy indi dara rek, su tegee dara keree ko, faaw mu indil ko ay gaafal yoo xam ne si moom day bëgg mbir mi sax. Mu gaafal ko ci ni nañ dajaloo togg, waaye togg yi jëru muy am jimboog dara. Ñun ñëpp xam nañu sarax yi bu njëkk xëy na ceeb yi daw ñu def dara, day lewet doom. Yi nga àbboon muy cin yaa tuq yaa yooyu, bul ko delloo sa bopp, ña nga ko àbboon ñoo ko jël ci seen bopp, ñu gaafale ko noonu. Këriñ li ak xar yi ak këriñ yi, yow mi nekk ci wet gi bul dem di ko ñaani, nañ ko bàyyi foofu. Yow mi jóge ca sarax sax, boo dikkee bala ngaa dugg sa kër da ngay xalangu. Loolu ay aada la yoo xam si amoon na fi. Yow mi jóge ci sarax sax, boo dikkee sa kol gi, yow soxna si, da nga koy wékk ci buntu kër bi. Lépp aadaa ñu ko tegal rek pour tegal ñu lan mooy sarax. Xale bi bul ko gàttanu, ku jóge sarax bul ko gàttanu. Kuur yi ñu doon dëbbe, bu ñu fexee nañ ko tëral. Lii aadaa ko indi. Ginnaaw nag aada indi na ko ba ñun ñëpp ñu nekk ci. Su boobaa ñun nag bëgg nañ koo séddale ñetti tomb. Ñu ni sarax am na loo xam ne si sopp nañ ko ci bis bi, am na loo xam ne si dañ ko cee sib, am loo xam ne si moom dafa xaraam. Luñ ci sopp ca lañ koy def muy jàngal Alxuraan, sopp nañ ci lool. Ca la ñuy def ñoom, ci la ñuy def bokk na ca lañ ca sopp muy jàngal Alxuraan.
Xëy na am na sarax yoo xam ne si dañ wàcceel kaamil aji faatu ji, ñaan Yàlla jéggal ko. Am ñoo xam ne si dañ ko couleur jotaay bi rek, waaye kaamil bi dara yitteelu leen ci, dara yitteelu leen ci. Ñu dikk nag ci baatu sarax ba noppi. Xam nga sarax mi ngi jóge ci buñ dikkee mburu yi ñu ko séddalee ñu saraxeel ko ko ngir tuyaabay sarax la ci Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik, ñun ñëpp gis nañ ko. Benn sarax mën naa jeñ 700 dee yi ñu ñaaw, te day fay merum boroom, day fay sawara. Ñu ne ah moom kat jóge na fi, nañ ko saraxeel dara. Te mag ñi fonkoon dugub lool, ñu dëbb dugub si ko sarax. Waaye léegi sarax yi léegi su ma tuddee li nga xam ne moom lañ ci sopp, lañ ci sub ak li ci xaraam, da ngay gis ni néew bi moom bu doon 100 la, benn la ci am. Ñu faatulee moom lépp ak waa koñ bi. Bis bi moom saa buñ ko détaillé ba mu jeex, aji dem ji benn képp la ci am, bu dee am na ci dara sax. Sarax yi léegi yi moo tax kuy jaamu Yàlla jaamul Yàlla. Nit ñi léegi dañoo sawar lool ci am néew. Bu si buroo sax ñu gàdde photo bi ni xaaral bu ñu noppee estati ko. Bu si buroo dong ñu gàdde photo bi pour bu dee man ma mën a estati. Sarax si dañ koy def comme xew, dañ ci sawar lool. Ñoom dañ tàqali ko néew bi rek ba nekk seen détails yi bopp. Waaye nit dina dem ci sarax ba ñëw nga ni ko ndax jàngal nga ko nangami lixlaas, muy la déedéet. Kum mën a doon, te ku nekk di nga am bis boobu, te jamono day gën a yàqu, day gën a yàqu. Moo tax loo mën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla góorgóorlu. Kon bokk na ca lañ ca sopp, ca lañ ca def rek muy jàng Alxuraan ya ak ña fa toog di zikkar ak fàttaliku jëfam ju baax. Loolu sopp nañ ko fa. Diw di ko baaxoon la, ndax loolu Yàlla daf koy seede. Ak saraxeel ko, moo xam dañuy wut ndox saraxeel ko wala yu mel noonu. Ak jaxal gi sopp nañ ko. Jaxal gi nag du sànni xaalis, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jaxal gi mooy nga ñëw ni ko siggil ñu digaale, Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, moom day ku baax la woon, xajoon na fi de. Wax ak moom kàddu yoo xam ne si mbir mi bu fekkoon diis ci kawam, bu diisoon lool dina woyof lool ci moom. Imaa nag ñoom liñ koy defee léegi mooy sànnib xaalis rek. Liñ ci sib ci tënk ci sarax muy waxtaane mbiri àdduna, rawatina mbokk yi daanaka dañuy toog di waxtaan rek, dañuy toog ci jotaay di waxtaan di wax, loolu lañ koo sib lool. Wala rawatina doomi nijaay ak doomi bàjjen yi kee kaf ak mais ba tàpp ko ci bisub sarax, ñi daam ko ñu fàttali. Jaxasoo góor ñaa jigéen ñi dañ ko jaa sib, baaxu ci. Lislaam nag xamagul sarax ba tey, waaye ñun biñ ko indee, biñ ko détaillé lii dañ ko jaa aaye, ko ca mën a daw moo gën. Jaxasoo góor ñaa jigéen ñi moom dañ ko yóbbu sax ci lu xaraam far. Ñàkk ñaanal néew bi ba jóge ci sarax sa, loolu baaxut. Ñaanaloo ko dara ba jóge ci sarax, loolu lañ ko sib. Dajale alal képp tax laa jóg ci bis bi, dajale alal dong mooy sa programme yow. Dégg nga, bal da ngay gis koo xam ne si sax de sax dañu xuloo ci am njaxal, keelal fee keelal fee ngir bëgg mu sakkan. Fàtte nañ ci faatu, ñuy xool ñoom seen projet. Léeg-léeg kenn ñëw ni baa amagun nañ luñ fayee nag wi, ñaata lañ amagun, allahu akbar. Fàtte nañ ci dee. Te liñ gënoon a taamu sax bu mënoon nekk mooy nag wi buñ ko reyee ñu saam ko, ñu parta saam ko, buñ ko saamee ba noppi séddale ko buntu kër yi nekk ci koñ yi nga xam ne ñoom xaw nañoo gëj a mus aw yàpp. Allahu akbar. Waaye gis nga léegi daanaka ñi timbalaan moom leen dong la ñuy lijjanti muy xaalis bi di calculer ñaata lañ amagun, baa dinañ fay, baa dinañ matal. Képp ku dikk di jaal sax kàddu yi muy wax duñ ko lijjanti. Li ñuy lijjanti mooy bu sànnee lan la sànni, ñaata la sànni, loolu la ñuy lijjanti ñun. Bokk na ci lañ ci sim njaalum goro. Dégg nga, war na koo xam ne si bu gorom faatoo rek mu tiit, ndax bu joxe wutul nag ñu saabaal ko, commencé yalwaan ndeysaan, commencé yalwaan di woo ah sama soxna si de yaay moo noppalu, nangam lañ koy saraxal, xam naa lu ngeen mën a dajale ngeen indil ma ko fii ndeysaan. Commencé yalwaan. Gis nga aada mooy jàpp nit sonal ko coono boo xam ne si, mais sunna képp, sunna képp ak diine yusru, diine lépp njàppandal la. Bu ñu demee ci tabaski gi weesu rek, aada moo ñëw sonal ñu ba borom kër gi foofu faaw mu tabaski muy lebe ka teg ay problème. Mais sunna ba mu dikkee dafa laa wax ni la boo mënul tabaski wàcc na la, Yàlla fay na la yéene ji. Mais aada ku sonn aada la sonn. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ni nit ñi bu ñuy daw dem ci aada yi, dawal nga dem ci sunna ya. Nit.
Nit ñi mu ñuy dem ci ngëneel yi, jugal nga daw dem ca farata ya. Sëñ Tuubaa waxoon na lépp. La fa xaraam nag bokk na ci muy yuuxu. Yuuxu ko yuuxu goo xam ne sii da ngay bëgg ñu la diw yuuxu nañ ko, loolu dafa xaraam. Waaye jooy ay wuñ ko su fekk ndax nit ki xolam day fees. Seydina Ibrahim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahu akbar, moom daal mooy suñu royukaay sallallahu alayhi wa sallam. Lu la gaar rek demal ca yonent bi. Boo nekkee gone gisoo say waajur kenn, demal ca yonent bi. Bi muy am 600 gisatul kenn ci ay waajuram. Juróom-ñaar doom la ko Yàlla dénkoon yépp la fi jëlee ba mu des kenn muy Fatima. Bul am benn doom mu dee, nga amaat benn doom mu faatu, nga amaat benn doom mu faatu ba ngay xalab. Demal ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sa kër bu ñàkkee njël, demal ca yonent bi. Xaay sa neen dañ daa toog ay weer yoo xam ne si kër gi ci du fi tàkk. Allahu akbar. Ibrahim noppalu, Seydina Muhammad denc ba ñëw, ñu gis ndox mi commencé génn ci bët yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waaw yow sa Muhammad da ngay weddi Yàlla? Mu ni déedéet, tey laa gën a gërëm loo Yàlla. Waaye xol du oom bañ koy bës, xol bu feesee rek sotti. Dégg nga, loolu aaye wuñ ko. La ñuy aaye mooy yuuxu, ndax loolu daa li tax lislaam aaye ko mooy daa amoon bu njëkk. Bu njëkkoon ni ñu xamee ni néew bi ku baax la mooy nu yuuxu yi baree rek, ku ëpp luñ ko yuuxu rek. Xëy na ci gàttal ba jot ba fa ñu daane muy loolu ñu naan xawma salaat xawma di nurulu néew bi, dégg nga, di jaar fenn ñu xàqataay jox ko xaalis. Képp ku jox xaalis néew bi dem mere na la, yow mi def loolu néew bi dem mere na la. Xëy na ci beneen jotaay danañ àggale ci sarax détaillé ko tuuti, doo jël beneen tamit incha allah. Lu jub ñu sant ko suñu borom, lu dëng suñu matadi rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالكتاب والسنة وأخذ علينا ميثاق الاقتداء بما فعله رسول الله صلى الله عليه وسلم وسنة. نشهد أن لا إله إلا الله الذي ارتضى لنا الإسلام دينا ومن علينا إذ بعث فينا نبيا أميا أمينا. أما بعد، فيا أيها الناس، إن الدنيا قد آذنت بالانصراف والرحيل، ووضحت علامة فنائها، فلا تحتاج إلى برهان ولا دليل. فالأحمق ويلازم ويجتنب كل بدعة ودلالة وكل ما شاع في الولائم، ويترك ما عم وشاع في هذه الأزمنة من المناكر، عملا بمقتضى قوله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وبقوله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وفقنا الله وإياكم فيما رغبكم فيه نبينا المصطفى الكريم، وأكثروا من الصلاة عليه والتسليم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.
واجعل إلهي مسكني طوبى أبد، مثل اسمها بجاه خير من عبد، وصليا عليه أفضل صلاة وآله وصحبه ذوي الصلات. وكل من خدمني أو زارا فنجه واغفر له أوزارا، وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen balwaaq te di leen balaaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu lay ñaanalee Serigne Modou Mbend Fall, xalifa kullu Baye Fall, mu yàgg fi lool te wér. Ci ndigalul Serigne Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, émission bi nga xam ne mooy xamle jumaa yi ci dëkk bi, tey jii ñëwoon fii ci gar bi Sëñ Ibra, waaye ci ndigalul Sëñ Suwaa Jaxate mi nga xam ne mooy kilifa kër gi nga xam ne mooy Saxum Touba TV, seetu murit yi. Tey ñu ñëwoon fii ci garab bi Sëñ Ibra, nekk fi ak ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, waaye ñenn ci ay taalibe yoo xam ne tamit ñu ngi ci kër gi. Bala ñu ciy sori, dañ leen di nuyu te di leen siyaar, di leen balu àq te di leen balu àq bu baax a baax. Waaye noonu la ñuy nuyoo Sëñ Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne moo nekk ci suñ wetu nijoor, di ko nuyu, di ko jox suñ kaddu ak suñu nuyoo, mu jotli wàlle ñu ko mbooleem ñi nga xam ne Ñoom lañ fekk ci jumaa ji. Buñ nuyoo ba pare ñu door a dugg ak ñoom ci lii nga xam ne mooy liggéey jumaa ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah, Maam Lamp Fall.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam, di leen ziyaara bu baax a baax, di ñaanal bu baax a baax alxalifa Sëriñ Muntaxa Bachir, Yàlla yàggal ko fi ba naalim li yéene ngir liggéeyal ko maamam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba, mu def ko comme ni mu ko bëggee dañ ànd ko ak moom. Di ziyaara bu baax a baax borom barab bi ñu nekk di Sëriñ Cheikh Waalo moom Sëriñ Ibrahima Hafsa moom Sëriñ Moustapha, Sëriñ Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax ak mboolem ku mbokkal Sëriñ Ibrahima Hafsa. Di ziyaara ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal jotaay bi, xëy na dinañ indi seeni tur ci kanam, waaye di ziyaara waa site bi nga xam ni ñoo ñëw ngir yaatal wala xamle taarixu barab bi ñu nekk. Site bi Sëriñ Moustapha Jaxate ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, moom Sëriñ Cheikh Jaxate di Saxum Touba seetub yoonu murit ci njiital Sëriñ Cheikh Lu mu yebal ko. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy taxawu jàkk ji ñëpp. Ko defee barab bi moom comme niñ ko xamee rek, Sëriñ Ibrahima Mbakke moo ko goroon 1972 loxo gorlu, sanc si ko it 1976, nga xam ni jàkkay seng ci la tàmbalee woon. Garab yi nga gis fi nii Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo joxe woon du ndigal ca Touba Belel ni murit bu nekk na fa am garab muy neex maa yi. Ba mu demee ba des ñu indi ko fii jëmbat ko fi, ñu tuddee ko garabi Sëriñ Ibra, mu siiw lool nag ci biir Touba. Su fekkee nag ginnaaw jàkkay seng jooju, su fekkee ni wàllum tabaxu jumaa ji, ginnaaw bi sëñ bi amee ndigal ci xalifa muy Sëriñ Saalihu Mbakke, Sëriñ Cheikh Waalo, bi mu amee ndigal ci xalifa bi ci la joxe ndigal nag ñuy tabax jumaa ji. Jumaa ji ki ko xiblaal Sëriñ Moustapha Bousso Guédé moom moo ko xiblaal. Atum 2000 moom lañ teg xeer wi, muy lan 2000. Biñ tegee xeer wi it, ginnaaw bi liggéey bi noppee ca nañ ko taxawee ba mu noppi bañ war koo tijji, xalifa bi moo yebal Sëriñ Muntaxa Bachir, yàlla na Yàlla yàggal ko fi, moom moo ko jiite le 21 quatrième mois muy avril 2024, 2004 moom lañu ubbi jumaa ji. Sëriñ Muntaxa Bachir moo jiite julli googu, docteur Xaadim Silla moo def bayaan bi. Ki njëkk a noddu noddu gu njëkk gi di Sëriñ Malick Sène, noddu gu mujj gi Sëriñ Moustapha Dem. Kon ci wàllum ubbi gi noonu la demee. Ginnaaw nag loolu lépp di ziyaara mboolem ñi nga xam ne ñu ngi taxawu jàkk gi ci imaam yi ak noddukat yi. Su dee imaam yi ju àjjuma yi ci nii ñuy waxe, Sëriñ Cheikh Diop Balla moom moo jiite wàllum imaam gi ci àjjuma yi. Saa bu amee ngànt Sëriñ Mbàkke Mbay imaam moo ko ciy dimbali. Waaye nag Sëriñ Touba Cissé mi ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax, moom mooy ki nga xam ni moom lañ jox nag wàllum imaama gi, waaye xëy na tawatul yaram tax na mu jox ndigal Sëriñ Cheikh Balla, ñu ñaan Yàlla saafara ko nag ba indiwaat ko ci wàllum imaam gi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoo fiy jiite ci àjjuma yi. Su fekkee ne ñi nga xam ne nag ñooy jiite ci waxtu juróom yi di Sëriñ Fass Touré, Sëriñ Modou Cissé ak imaam Sëriñ Seck. Imaam yooyu ñooy ñi nga xam ni ñooy jiite ci julli juróom yi, ngir ngànt moom daa gaaw a dab doomu aadama.
Saa bu ngànt amee am na naay boo xam ne si moo ñëw taxaw ngir taxawu julli gi. Noddukat yi noonu la demee, Sëriñ Abbas Seck ak Sëriñ Cheikh Diaw, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy nodd fii. Waaye nag am na ñu leen ciy dimbali di Sëriñ Mouhamad Seck ak Sëriñ Sey ak Sëriñ Cheikh Ngom. Waaye Sëriñ Aliou Touré yi newoon ci jàmbaar lool moom it. Waaye li ñuy ñaan rek muy ak mag ak noddu lim laaja doole, moom it di ñaan Yàlla suñu borom dimbali ko bu baax a baax, di ko ziyaara bu baax a baax. Bu ko defee itam fii ci jumaa ji am na yu nu fi taxawu ci mawlidu nabi muy gàmm, dinañ ko fi taxawi. Bayaan bi it man mii lañ ko dénk di Ibrahima Diop Lamp, ñun ñoo koy def incha allah. Bu ko defee taxawaay yi nga xam ni moom dina ko taxaw muy gàmm, muy bisub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gàmm gi bokk na dañ fi taxawu fii ci jumaa ji, waaye ci bitib jumaa ji ci garab yi. Waxtaan yi nga xam ne mooy am ci koor gi muy àjjuma gu jot danañ ko fa amal, waaye xëy na at mi moom donte jaaruñu fi, waaye ci at yi weesu yépp amoon na, te incha allah it am nañ yéene mu wéy ba liñ ciy dabu ci ngërëmal Sëñ Muntaxa ñu am ko ci. Kon lii mooy jumaa ji ak taxawaayam, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne si ak jaamu Yàlla ci rek suñ borom defal ñu tawfeex. Ginnaaw bu ñu santee ñi nga xam ne nag waxtu bu jot ñu ngi ci jàkka ji, rawatina àjjuma, ci nettoyage jàkka ji, rawatina ci biti bi ci garab yi, te am na ay mbokk yoo xam ne si ñoo ko sosoo ci bale ko, ci laabal ko, ndax jàkka moom moo buñ nee jàkka rek ni laab, ndax moog laaba ànd bal sax day sunna moom jàkka ñu koy laabal. Kon ñu ngi sant ñooñu nga xam ne ñoo ciy nekk di laabal waxtu wu nekk. La ca toppaat it mooy jumaa ji am na ay naal, bokk na ci naal yi muy école bu mag bi nga xam ne mi ngi fii ci ginnaawam tuuti ci nii rek ci wetu càmmoñam wala ci penkoom rek, mu tudd Mahadul Xalil bu sëriñ Cheikh Waalo. Kon directeur bi di ki nga xam ne mooy jiite fii ci jumaa ji te taxaw woon àjjuma tey ji muy sëriñ Cheikh Diop Balla. École bi nag tàmbali na primaire ba lycée, nit ki mën na fee dale ba ni muy amee bac, diplôme bac am na fi. Bu ko defee itam jàkka ji ku fi bëgg a ñëw, su fekkee ni da ngaa jóge jumaay Tuuba, saa boo duggee oto yi jëm garage Daaru, koo ni may ma garabi Sëñ Ibra rek mu wàcc la, koo ni may ma garabi Sëñ Ibra rek mu wàcc la. Bu fekkee da ngay jóge ci barab yi fasanti ko it, moo xam da ngay jóge Daaru Muxti wala fu mu maa doon, boo demee ba garage Daaru Musti rek, boo nee ca garabi jumaa ji garabi Sëñ Ibra yi rek, su boobaa lu ci siiw la ci. Ba tey it boo demee ba ci jàkkee Njuga Kebe, boo fa taxawee ni garabi Sëñ Ibra laa jëm it, moom it lu ci siiw la ci. Kon foofu mooy fi nga xam ni foofu la féete moom jumaa ji. Jumaa ji itam ab taarixam lu yàgg la, ndax boo dee wàññi ci bi nga xamee ne Sëñ Saaliw joxe na ndigal ngir yërmaane ci ñuy wut ay jumaa ci yenn ci gox yi, moom mi bokk na ci jumaa yi nga xam ne mën nañ koo limaale ci fukki yi njëkk. Doy na sëkk rek, xëy na jamono moo dox rek ba jumaa yi gën a bari lool, waaye daanaka fii dara fees lool, ba ci tali bi sax dañ ko daalal. Ci julli ayit yi dañuy daalal daanaka ba ci ginnaaw fépp. Waaye nag loole la Sëñ Tuubaa doon ñaan muy ay jumaa, moo tax xëy na laytaay du àgg ba ci tali ba, waaye bu njëkkoon moom demoon na bay àgg sax ci tali bi. Kon bokk na ci jumaa yi nga xam ni moo jiitu fii ci dëkk bi.
Waaw, moom de xanaa sant nag bu baax a baax rek, ndax wax dëgg Yàlla lépp mat na, ndax sëñ Lampi noonu mu leerale taarix bi, yaakaar naa moom li ëpp solo lépp daal ñëw na te leer na, alhamdulilah. Xam naa di leen sant rek yéen seen taxawaay bu rafet nag, di leen sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a àggale seen i rek seen i yéene itam ci liggéey bu rëy bi ngeen di defal lislaam. Waaw, da leen sant cant gu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem, ndax lii cant gu rëy a rëy la, ndax yittewoo diine, yittewoo lislaam, loolu rek mooy bëgg sëñ bi. Kon yéen a ngi ci lool nag, te it fekk nu ca loola, ñu ngi leen ki sant bu baax rek. Waaw, noonu mu ko sëñ Lamp leeral rek, sëñ Cheikh moom noonu bu ko defee ci jàkk ji, xam naa da ngeen demee yeneen jàkk ci dëkk bi yoo xam ne moo ji ba tey noonu la ko defee, ni mu defee ji fii la am yeneen barab yoo xam ne ci dëkk bi def na fa yeneen jàkka yoo xam ne comme ji moom itam, xam ne ngeen àgg foofa.
Lépp def na ko. Lépp nag di njiital sunu kilifa gii di sëñ Touba, mooy sunu kilifa ñun ñëpp ci lépp. Daa tolloog ñun nag leen ci moo nu ci yónni, moo nu ci yónni ci ne, waaye moom mooy njiit li. Moom la sëñ bay lépp ci loxoom, mooy njiit li. Ñun nag dañuy yónni ca loola ñu ko cee doxal. Waaw, ñu ngi koy ñaan mooy itam suñu borom wéral ko ba dellusi ko ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, di sant sëñ Lamp mi itam wax yàlla taxawaayam moom itam rafet na, moom mi def bayaan yi, ndax wax yàlla bayaan yi li muy tardé néew na lool léegi. Te it wax dëgg man bayaanam li tax mu neex ma mooy day nit koo xam ne moom xamiwul, bëggu ci ku ko tagg, ragalu ci ko mere. La man sax loolu laa bëgg ci nit, moom day wax la dëggu rek, ca laa dégg moom ca lay wax moom. Waaw, loolu it kon ñu ngi ko ci sant mooy baax a baax. Waaw, ñu ngi sant, xam naa la ci manqué ci noonu la, waaye lépp am nañ matu yéene yëpp mat rek. Waaw, yéen ñaan su borom yàggal Cheikh Mamadou Mountakha ba yéeneem yi mu am yëpp moom itam ci lislaam gi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam te lépp ñu ànd ko ak moom. Waaw, ñaan sëñ Cheikh Waalo moom itam taxawaay bu rafet bi ci ni mu ko defee ci jàkka yi def ko ci daara ji, daara yaa ngi nii tàmbalee primaire ba dem ma bari na gone yu fi jigéen génne dem nañ université lañ dem. Waaw, bu ñu jógee fii université lañ dem. Waaw, kon moom ñu ngi koy ñaan ci liggéeyam maamam bi nga xam ne daa taxaw ci dundal ko, ndax jàng ak jàngale ak jullikaay loolu yaakaar naa ku ca taxaw moom yaa ngay dimbale nit ñi, yaa ngay dimbale fa toolu kon ñu ngi koy ñaanal moom itam. Waaw, kon daal kàddu yi loolu lañ ci amoon di gën a sant bu baax rek. Ah waaw, ñu ngi gën a sant bu baax daal. Waaw, jàkk yi seng ba mu agsi bi. Ah waaw, kon sëñ Dame.
Niki ni mu ko def, boo demee Usine Glace ni la ko fa defee, boo demee Darou Tanzil ni la ko fa defee, boo demee Taïf ni la ko fa defee. Fu ci def na jumaa joo xam moo ëpp ci fopp sax, yooyu sax ñoo ëpp yi moom. Muy jimee def Usine Glace nga xam sëñ bi jàkka seng la fa defoon. Taïf it noonu nga xam ne jàkka seng la fa sëñ Ibra defoon. Waaye foofa kii man da ca am sax, ndax sëñ Ibra dafa am jamono daa woon kenn ci donga yi am fu mu gas fii, def loo ko fa benn xeer bu mag, ne ko léegi fii moom bés bu ñuy def jumaa ji nañ ko def fii. Waaye bu nga xam ne daan na rat ga am na neex ma yu mu jegee foofu. Keroog bi nga xamante ni ñi ngi dem, man mi maa ko natti woon, man bi sëñ Cheikh yebaloon. Keroog bi ñu demee, waaye nee na boobu na daan rat ga neex ma yooyu itam na dugg ci biir jàkka ji, waaye bu ci orimi jàkka ji bi ñuy miir miiraale ko, waaye bu mu dugg ci jàkka ji. Ba ma demee ba génn rat gi, génne loola natt bi ñuy natt donga boobu, keroog loolu ñëw ne man de fii de am na sëñ bi benn yor-yor gasoo na fi def benn xeer ne bu ñu fi def jumaa la tàmbalee fii. Bañ gasee dañoo gis xeer nga xam ne fi ne fi imaam bi toog fi ne fa la xeer moom la fi laa natt jumaa ji fii ne macha allah. Te it boo dee Wélingara école nga fa, boo demee Malem fu ci ne ña nga fa am ay bac.
Bu dee wala garaak yooyu daara yooyu nga xam mooy daara tarbiya yi, naa ko moo ko njëkk a def ci li xam moo ko njëkk a def. Daara tarbiya yi ñoo xam dañoo liggéey yàlla ne tarbiya ci àll ba, gone ya fa nekk am nañ ñoo xam ne am nañ bac. Ndax day def maanaam saa yoo xamee ne njàng mi waxtu wa jeex na, waxtu liggéey ba jeex na, mu yóbbu fa ay jàngalekat yoo xam ne programme bii la leen yët foofa. Gone yi juróom benn juróom-ñaar yi ñu waroon a toog ñu daal gaaw di jàng ca loola ba nawet bi ñëw. Gone am na yoo xam ne foofee lañ am nañ bac te ña nga ci àll ba ca nag ya ci àll ba bu xonk ba. Waaw, ca am nañ bac. Loolu it def na ko ci biirub liggéeyam la bokk. Ah, ndongo yi tarbiyee yaay laxasaayu ña nga ci àll ba ca nag ya, ca boo xam ne àll kese fa ne te gone fa am nañ yoo xam ne bac lañ am.
Wélingara 200 kilomètres jëm Tuuba yi tegal.
Waaw, loolu ñun ñu dafay dem at mu nekk dem ci examen yi di leen defal certificat ak sanawe bi lépp dañu leen dem di ko defal. Waaw, lay liggéey bu rëy boo xam ne ñu bari xamuñ ko te mi ngi ci biir liggéey bi. Waaw, kon daal baax na, jërëjëf.
Baax na, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan it seen site bi fépp fu ñuy dégg rek ab site wala ab télévision suñu borom àggale ko foofa. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, ngeen siyaareel ñu bu ngeen àggee bu baax a baax kilifa gi nga xam ne moo leen yabal di Serigne Moustapha Diakhaté. Defee ngeen siyaareel ñu ko bu baax a baax, ko wax ni sëñ Cheikh it mi ngi koy yóbbante ay cant ci kàddu Baye Touba Cissé ak sëñ Cheikh Balla ak mboolem waa jotaay bi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mu mel ni lii la leen fi Saxum Touba TV seetu murit yi jël si loon fii ci garabi Sëñ Ibra, di leen joxaat dig daje bi incha allahu rabbi beneen ajjuma ci jeneen juma incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Bismillah.
Amiin.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها. لا من أشكون والعافية في الدنيا والآخرة. يسرنا جميعا فنقفنا جميعا. طول لنا عمرنا سينا لنا وفصل وتوب لنا قبل أن يكون لنا وقد بحاجة كل مسلم. خديم.
Jërëjëf, alhamdulilah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.